Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la gaawu 9 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 29 ci weeru ut ci atum 2020. 9 fan nag bokkul ci lim yu fatt yi. Bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sañ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzam wa min sayil asqam. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abi Qataada al Ansaari, Yàlla ko sunu boroom gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ ko woor bisub Tamxarit, mu tontu leen ne leen woor bisub Tamxarit day far bàkkaari at mi wéy. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal fanweeri saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, timis 7 waxtu wu tegal 23, gee 8 waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak juróom, di so 7 waxtu wu tegal 19. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.